Mubaax nag li muy firi ci làkku arab mooy ak digale rek, ak digale lu dox sa diggante ak dara. Lu mel ne la shaa'ir ba waxoon ne abaxna xayyahum qatlan wa asra gada shamtaai wa tifli sagiiri. Mubaax moom mooy ak digale rek, waaye buñ ko waxee ci sariya moom mooy loo xam ne jëf gi ak bàyyi gi ñoo yemoo, loolu ñu tudde mubaax. Wa ma min al baraati al asliya qad uxizat fa laysat shar'iyya. Comme tuddal na la mubaax nag, ibaaxa dafa am ñaar, am na lu ñuy wax ibaaxa shar'iyya ak lu ñuy wax ibaaxa aqliya. Ibaaxa dafa doon ñaar, dafa am lu ñuy wax ibaaxa shar'iyya ak lu ñuy wax ibaaxa aqliya. Moo tax mu ne la wama lépp loo xam ne nag, bépp mubaax boo xam ne qad uxizat dañ koo jëlee minal baraatil asliya, ci baraatul asliya, ibaaxa boobu moom jàppal ne fa laysat shar'iyya, du ibaaxa shar'iyya. Al baraatul asliya mooy lan? Waxaloon naa la ko ba ñu soog a tàmbali téere ba. Wa yutlaqul aslu ala ma qad rajax. Danañ wax usul jublu ca arrajix, comme liñ naan al aslu baraatu zimma. Liy cosaan moom mooy nit dara waru ko, dara araamut ci moom, loolu mooy cosaan, dara araamut ci moom. Araam ab dalil moo koy tegtale, faawu sharia ñëw ne nangam bii daa araam. Tànka sharia waxagul nangam daa araam nag, loola araamut, loola kon dagan na. Ginnaaw ba sharia nag waxut dagan na, waxut araam na, buñ koy jëf xel moo ko daganal. Kon lépp loo xam ne dañ koo jël di ko def, te def gi dañ koo sukkandiku ci baraatul asliya, waaye sukkandiku wuñ ko ci dalilub sharia bi wane ne daa dagan. Kon dagan googu la ñuy tuddee ibaaxa aqliya, daganu xel. Nga ne jox ma ci misaal, ñu ne la mooy lu mel ne takk mag ak rakk. Xam nga ci sharia nit ñi daan nañ takk mag ak rakk, nit daan nañ takk mag ak rakk. Nit pap baayam daan na wàccib liggéey, mu takk soxnas baayam. Loolu lislaam nekk na fi, nit ñi di ko def, te lislaam terewu ko. Ñàkk a tere gam ko ñàkk a tere nag tekkiwul ne daa dagan, ndax daganalu ko ba tey. Kon bu daganee dafa dagan daganu xel, waaye daganu daganuk sharia. Nga xam ne sax kuñ doon wax Qays Ibnu Aslat, moom la baayam faatu, mu bëgg soxnas baayam. Soxna su ne ko man de lii man rafetut ci man, négal ma laaj ko yonent bi ba xam. Bam ko laajee yonent bi, ci la aaya bi soog a wàcc, xurrimat alaykum ummahatukum, ci ñu soog a xam ne kon daa araam. Kon dagan gam daganoon njëkk aaya bi di wàcc, dagan ga du daganuk sharia, kon daganuk baraatul asliya la. Maanaam dañoo amul nas buy tegtale ne araam na, suni xel daal nañu kon war naa dagan ndax araamagut ci noonu. Kon dagan googu mu dagan, bul wax daganuk sharia la. Waaye bu fekkoon ne sharia da koo araamalut ba noppi indi dalil buy wane ne daa dagan, kon dagan googu daganuk sharia la. Lu mel ne kulu washrabu, lekk leen naan, dañu xam ne moom sharia moo ñu may ñu lekk, may ñu naan, kon lekk daa dagan, dagan dagan la dagan, daganuk sharia. Lu mel ne naan sàngara, naan sàngara dafa araam, waaye mosoon naa dagan daganuk sharia. Alquran moo ñëwoon ne leen laa taqrabu salaata wa antum sukaara, bu ngeen màndee bu leen julli. Kon xam nga loolu sharia may na la kon nga màndi boo julli wut. Bu ngeen di julli bu leen màndi. Kon bu julli jotulee sharia may na la nga màndi. Kon sharia mos naa daganal ñu màndi. Mu dem ba mu yàgg nag mu ñëwaat daan ne ah léegi nag waxatuma julleeg ñàkk a julli, jëmmi sàngara ci boppam lépp luy màndal ngeen di ba, innamal xamru wal maysiru, ba aaya ba jeex mu ne fajtanibuhu. Ñu ne kon léegi daa araam. Kon sañ nga ne sàngara mosoon naa dagan, waaye takk sa soxnas baay mësul dagan, mësul dagan ci sharia. Mos naa dagan nag ci am xel, waaye mësul dagan ci sharia. Loolu la naa ne lépp loo xam ne am xel a ko daganaloon, loola nekkul sharia. Bala ngaa wax ibaaxa bi ibaaxa shar'iyya la, day fekk ne sharia moom daka mosoon a daganal. Moo tax mu ne wama lépp loo xam ne xat uxisat ñi ngi ko ñi bépp ibaaxa boo xam ne xat uxisat ñi ngi ko jële woon minal baraatil asliya, ci baraatul asliya ne nit dara araamut ci moom rek, foofu lañ sukkandiku woon rek ba ne kon dagan na. Kon dagan googu jàppal ne fa laysati shar'iyya, du ibaaxa shar'iyya, du ibaaxa shar'iyya.
Am na ay mbir yu baree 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 bari yoo xam ne daganoon na nit ñi daan ko def, waaye def ga dawuñ ko def ci tuuru sharia. Dagan nga du daganuk sharia, waaye daganuk xel la woon. Nga ne ko nag ibaaxa shar'iyya ak ibaaxa aqliya nan laa koy xàmmee? Mun la boo ko bëggee xàmmee, ibaaxa shar'iyya moom saa yu amee luy ñëw di ko daganal, dagan gu njëkk, saa yu amee lu ñëw di ko araamal, dagan gu njëkk ga moom man suux lañ koy tuddee. Comme lu mel ne lislaam ñëw ne bàyyi leen naan sàngara, ñu ne lislaam mosoon naa daganal sàngara, kon daganal gu njëkk ga man suux la. Kon laa taqrabu salaata wa antum sukaara, loolu kenn mënatu ci sukkandiku. Am na beneen aaya bu ko naasixal. Ban moo ko naasixal? Innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijsun min amali sheytaan fajtanibuhu. Kon aaya bi moo ñëw man suuxal aaya bale, laa taqrabu salaata wa antum sukaara, da koy man suuxal. Ndax laa taqrabu salaata wa antum sukaara da ngay dégg ne kon lislaam may na buñ julliwut ñu naan. Loolu kenn mënta continuer di ca sukkandiku ba tey. Loolu kenn mënul continuer di ca sukkandiku ba tey. Lu tax mooy dañ ko mën suuxal. Kan moo ko mën suuxal? Innamal xamru wal maysir. Ibaaxa shar'iyya moom ni nga koy xamee mooy saa yu amee luy ñëw di ko araamal, ku njëkk ko kon day nekk man suux. Waaye ibaaxa aqliya saa yu ñëwee am luy ñëw di ko araamal, ku njëkk ko du tudd man suux, ndax lislaam saxalu ko woon ba di ko man suuxal. Saxalu ko woon ba di ko man suuxal. Noonu lañ leen di xàmmee ñoom ñaar. Mu ne wahiya wal jawaazu qad taraadafa fi mutlaqil izni lada man salafa. Wahiya moom ibaaxa mi, wal jawaazu ak jawaas, qad taraadafa dañoo nekk mutaraadifaan, dañoo nekk mbir yoo xam ne dañoo taraaduf, ñoo taraaduf. Maanaam ibaaxa ak jawaas ñoom ñaar dañoo taraaduf. Taraaduf mooy lan? An yakuna lafzaani muxtalifayni wa maanaahuma waxidun. Taraaduf daal mooy ñaari mbir, ñaari baat yoo xam ne bokku nuñ leen di binde, waaye ñoo bokk ak jublu. Donte nag loolu moom ab coowoo bu mag la ci biir fànn gi, ndax taraaduf ci boppam am na, ndax jawaas mooy ibaaxa, waaye loolu lépp mi ngi sun kanam incha allah. Waaye ala kulli xaal moom sëriñ bi nee na ibaaxa buñ la ko waxee, ibaaxa shar'iyya nag laa ci jublu. Ibaaxa shar'iyya moom mooy jawaaz. Waaw, ibaaxa shar'iyya mooy jawaaz. Moo tax mu ne wahiya moom ibaaxa wal jawaazu ak jawaaz qad taraadafa dañoo taraaduf fi mutlaqil izni, ci isnu yëpp nag, maanaam ci ahkaam yëpp dañ caa taraaduf. La daa man ca ka nga xam ne salafa wéy na. Loola mooy lan? Dafa am ñu wax ne wujub ak nadboog karaaha ak jawaaz maanaam benn la. Kon dañ naan ahkaamu taklif yi ñaar dong la, taxrim dong ciy génn. Ñaar dong la, taxrima ciy génn, muy wujub ak ibaaxa. Dañ naan ñaar dong la, su boobaa kon taxrima ciy génn. Ne déedéet, wa hiya wal jawaasu qad taraadafa, lim ci jublu mooy ibaaxa ak jawaas dañoo taraaduf ci atte yëpp, mën nañoo dugg seen biir. Maanaam lépp wujub boo xam ne da ngay gis benn atte boo xam ne mu baax lay doon, maanaam ibaaxa lay doon, ba noppi léeg-léeg mu mën a doon wujub, léeg-léeg mu mën a doon karaaxa, léeg-léeg mu mën a doon jawaaz. Ñu jël ci misaal lu mel ne talaaq. Talaaq moom ku ne xam ne mu baax la talaaq, waaye léeg-léeg day nekk wujub, léeg-léeg day nekk makruh karaaxa, léeg-léeg day nekk manduub. Nga xam ne maanaam ñoom ñii ñëpp ma njëkkoon a tudd te ci ahkaamu sitta, te mooy ahkaamu taklif yi ñi ma ci njëkkoon a tudd, te mooy al wujub, al nadbu, al karaha, al jawaaz, nga xam ne taxrim doo ko ciy génn. Su boobaa boo dee da ngaa jàpp ne ibaaxa ak jawaaz dañoo taraaduf ci isnu yëpp, bu dee dañu dugg ci isnu yëpp, kon da ngay jàpp ne kon taxrim rek ciy génn. Mu ne wal ilmu wal wusu ala al maarufi shartun yaummu kulla zi taklifi. Xukmu taklif bii ma la doon wax nag, nga xam ne mooy wujub, nadbu, karaha, tahrim, Ibaaxa ak wujub, nadbu, tahrim, karaha, xilaafa ula, ibaaxa, muy juróom benn. Juróom benn yi, wal ilmu xam, wal wusu ak man, alal maarufi ci li nu xam ci sharia, shartun ab sart lay doon boo xam ne ya umm day matale kulla zi taklifi, bépp axkaamu taklif, muy wujub, muy xaraam, muy mubaax, muy bu mën a doon, bépp axkaamu taklif rek dañ cee sart ñaar, dañ cee sart al ilm wal wusu. Ab sart la ca nga xam ko, ab sart la ca nga man ko. Ñu ne ah, ndax xam ngi ab sart la? Ñu ne waaw, xam ngi ab sart la, ndax borom bi neen wa ma kunna muazzibina xatta nab'asa rasula. Mbir moom da ngay xam ne sariya dala koo gàll, da nga koy xam mu soog a nekkub àtte ci yow. Boo xamu ne sariya daf la koo gàll, nekkul ab àtte ci yow. Ba noppi da nga koy mën a jëfee, da nga koy man. Man gi nag waxoon naa ko ca ba ñu soog a tàmbali, manuk taklif lañ wax, waaye waxuñ manuk adaa. Am na ñuy wax ahliya, nga xam ne ab buntu la ci usul ahliya, ahliyatu taklif, ahliyatu wujub ak ahliyatu adaa daa bokkut. Taklif moom ahliyatul wujub lañ cee xool, waaye duñ ci xool ahliyatu adaa. Moo tax kon ki ñu forcé aram nekkutut ab àtte ci kawam, parce que moom daa mënta bàyyi, mënul bàyyi. Comme mënul bàyyi nag, ndax dañ ko forcé, kon su boobaa aram nekkutut ci kawam. Moo tax mu ne xukmu taklif yi moom, muy wujub ak muy xaraam ak jawaaz ak ibaaxa ak ñoom ñaar sax dañoo taraaduf la wax, muy wujub ak muy nat boog muy karaaha ak muy xilaafa ula ak muy taxrim, comme ci mën a doon rek ci ñum juróom benn yi ahkaamu taklif, dañ ciy sart ñaar, dañ ciy sart al ilm wal wusul. Ndax na xam ne sariya gàlle na àtte bi, waaye nag na ko mën a def, ab sart la ci doon. Bu xamul mënul, nekkul ab sart ci moom. Mu ne summa xitaabul wad'i huwa alwaaridu bi anna haza maani'un aw fasidu aw didduhu aw annahu qad awjaba shartan yakunu aw yakunu sababa. Kon pare na ci xukmu taklif, wax na la xukmu taklif muy juróom benn yee, mu ñëw ci xukmul wad'. Kon daal di ngay xam lan moo teqale xukmu taklif ak xukmul wad'. Xukmu taklif moom li ko teqalee ak xukmul wad' mooy xukmu taklif daa am ñaari sart: sart al ilm wal wusu, yaani al ilm wa taaxa wala al ilm wal qudra. Dangay xam ne lii sharia santaane na ko ba noppi man koo def. Kon borom bi nee na ak man ab sart la, laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, ak fattaqullaha mastataatum. Kon man ab sart la, loolu moom leer na. Xamit ab sart la. Waaw, wa ma kaana allahu li yudilla qawman ba'da id hadaahum xatta yubayyina lahum ma yattaquun. Yàlla du sànk wenn xeet, yenn nit yàlla du leen sànk ginnaaw bu mu leen gindee ba pare, lu dul mu leeralal leen lañ war a wattandiku. Lañ war a wattandiku faaw mu leeralal leen ko. Suñ ko wattandiku wut nag, mu soog leen a alak. Nga xam ne kon xam gi foofu da nga ciy dégg ci aaya boobu ne kon xam ab sart la ci xukmu taklif yi, manit ab sart la ci xukmu taklif yi, ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha. Kon loolu moo teqale xitaabu taklif yi wala xukmu taklif yi, loolu moo ko teqale ak xitaabul wadi, te mooy xukmul wadi. Nga ne ko xukmul wadi mooy lan? Mu ne summa xitaabul wadi, topp al xukmul wadi, huwa moom alwaaridu, moo bépp xitaab boo xam ne dafa rot di leeral ne bi anna haza lii kat maaniun, aji tere la pour nga def lii, aw fasidun, wala aji yàq la jëf ji, aw didduhu, wala safaanub fasid te mooy saxiix la, mooy wéral jëf ji, aw annahu, wala lii kat xat aw jaba war na yakunu mu nekk sartan ab sart ci jëf ji, aw yakunu wala mu nekk sababan sabab ci jëf ji. Yii ma lay bëgg limal ñooy xukumul wadi. Xukmu taklif yi rimaloon naa la ko, wujub ak xaraam bam jeex, wujub, natbu, tahrim, karaha, xilaafa ula, ibaxa. Xukmu wadi mooy lan? Xukmu wadi mooy maani, fasid, saxiix, diddu fasid mooy saxiix, charte, sabab.
Am ñeneen ñu cay yokku, am na ñeneen ñu cay yokku ruqsa ak azima. Loolu borom téere bi dana ko wax ci kanam. Waaye jàppal yii rek mu wax ñeent yi: maani, fasid, saxiix, chart, sabab. Ñeent: maani, fasid, saxiix, chart, sabab. Juróom yi ñooy xukumul wadi. Juróom benn yee nga njëkkoon romb ñooy xukumu taklif yi. Au lieu que nag nga nekk fi di laaj lan mooy maani, lan mooy fasid, lan mooy nangam, moom dana ko leeral ca kanam. Des na tuuti waaye dana ko leer incha Allah. Bu ñëwaatee ci suñ beneen bind bi danañ ko ca leeral. Xukumul wadihi daal boo ko bëggoon a tënk da nga naan xitaabullahi bi jaali shay'in shartan aw sababan aw saxiixan aw fasidan aw maani'an. Xitaabullahi taala atteb wala waxi sharia ci dara, nga xam ne wax ja daa ñëw ne nangam bii de sart la ci bu amee nangam am, kon sart la ci zawaal waruk tisbaar. Xukmu boobu xukmu wadi la. Sart la ci waruk woor mukallaf aqil wala nangam. Maani mooy lu mel ne lan? Xayd maani la ci waruk julli wala waruk woor. Sabab la ci nangam wala sart la ci nangam wala nangam day yàq nangam wala da koy wéral. Xitaab boobu lañ tuddee xitaabul wadaa. Dana la leeral nag nan ngay xamee maani, nan ngay xamee sart, nan ngay xamee fasit, nan ngay xamee sabab. Wa huwa moom man moom xitaabul wadi'i min zaaka ngir loolu amu moo gën a matale mutlaqan lu mu mën a doon. Fi mu ne xitaabul wadi'i moo gën a matale xitaabu taklif yi, ndax xitaabu taklif yi doo ci fekk muqtarinan bi xitaabi wadi'i. Fi mu ne xitaabu wadi'i dañ cey sart ne bu nangam amee nangam kon am na, wala bu nangam amee nangam dootut am. Liñ ko wutal yu koy dëgëral ci wet gi, nga xam ne nangam sabab la ci warug nangam wala nangam, lu mel ne aqdu nikah sabab la ci jawaasul wati jimaa sabab la ci. Lu mel ne bu nangam amee nangam am na, wala bu nangam amee nangam yàqu na, wala bu nangam na, yooyu yi ko téye moo tax mu ne min zaaka ngir loolu nag amu moo gën a matale mutlaqan. Dégg nga, moo gën a matale moom xitaabul wadi moo gën a matale xitaabu taklif yi. Wal fardu fard wal waajib ak waajib xat tawaafaqaa, ñoom ñaar dañoo taraaduf. Xat tawaafaqaa lim ci jublu mooy dañoo taraaduf. Kal xatmi lu mel ne ki max xatmu wal laazimu ak laazim maktubun ak maktub. Waat yi mu la wax ñoom ay mutaraadif lañ, ay waat la yoo xam ne ñoo bokk génn jubluwaay ci sharia. Fardoog waajib ak xatmoog laazim ak maktub. Moo tax léeg-léeg da nga gis ci bindkat yi ku mel ne Ibnu Abi Zeydin al Qayrawaani, daanaka léeg-léeg day faral a jëfandikoo ca risalaam ba baat yooyu yëpp, te baat yooyu yëpp lam ci jublu rek mooy farata la wala lu war la. Mu ne fardu nag ak waajib ak xatmu, bu ñu waxee maktum mooy kutiba nangam, kutiba aleykum siyaamu, la muy waree rek mooy furida aleykum siyaamu. Maxtuum ak laazim ak yooyu yëpp nee na ay baat la yoo xam ne dañoo taraaduf, ñoo bokk genn jubluwaay, ñoo bokk lenn lu ñuy firi. Doonte nag am na ñu wax ne taraaduf moom amut ci sharia. Baat yi ni ñu ñàkkee bokk lu ñu firi ci luga, noonu lañ ñàkkee bokk lu ñu jublu ci sharia, noonu lañ ñàkk bokk lu ñu jublu ci sharia. Am na ñoo xam ne lu mel ne masabu imam Abu Hanifa, masabu imam Abi Hanifa, ñoom dañu teqale fard ak waajib. Ñoom dañ naan waajib maa sabata an xabarin waxidin aw qiyaasin Aw maxtulifa fi wujubihi. Ñoom dañ naan waajib mooy loo xam ne benn dalil la am, maanaam benn asar, benn xabar. Bu doon xadis bi nekkul mutawaatir, xadis bi nekkul mutawaatir, xabar bi nekkul mutawaatir, wala ci xiyaas lañ sukkandiku ba saxal ko, dañ koo xiyaas ci beneen àtte waaye amul dalil, wala sax am na dalil waaye dañ cee woroo. Su boobaa dañoo woroo, maanaam dalil ba daa am ixtilaaf ca déggin wa. Su boobaa ñoom loolu la ñuy wax mafruud, déedéet wujub, ñoom loolu la ñuy wax wujub. Ka madmada, lu mel ne madmada, galaxndiku. Galaxndiku moom ku ne xam ne ci masabu imam Malik mii moom sunna lañ koy jàppe, waaye ñoom bu dee ci seen mazhab ñoom waajib lañ koy jàppe, waaye ñoom duñ ko jàppee nag mafruud, waaye waajib lañ koy jàppe, ndax aaya ba ñëwoon ne al madmadatu waajibatun, waaw xadis booba, waaye ku ne xadis bi am na ixtilaaf, waajiba googu moom bu ko waxee ci mazhab imam Malik ñoom wujubu sunna lañ koy jàppe. Wa ba'dahum summa allati qad ukkida bi waajibin, mi ngi ci sun kanam borom téere bi incha allah dana ko wax. Ku mel ne Ibnu Abi Zayd al-Xayrawaani léeg-léeg sunna waajiba la koy jàppe, comme la naan salaatu iidi sunnatun waajiba, dégg nga. Waaye ñoom moom bu dee ci seen masab dañoo wax ne wujub ak fard, waajib ak fard, ñoom ñaar taraadufuñ, bokkuñ lu ñu firi, bokkuñ ay jubluwaay ci sariya. Waaye bu dee ci sun masab imam Malik moom ñaari baat yi dañoo taraaduf, mutaraadifaani la. Ñoom nag dañ naan alwaajibu ma sabata an xabarin waxidin aw qiyaasin aw maxtulifa fi wujubihi. Nga ne leen alfardu mooy la, ñun la alfardu mooy ma sabata an tariqin qad'iyin kal qur'ani aw ijma aw xabarin mutawatir. Lépp loo xam ne alquran moo ko saxal ba noppi dalil ba nekk qat'i, wala loo xam ne daa saxoo ci ijma wala daa saxoo ci xabar mutawatir, ñoom loolu la ñuy tuddee mafruut. Waaw, ñoom loolu la ñuy tuddee mafruut incha allah. Wama lépp loo xam ne nag fii nekk na ci istibaahun ak lënt, intama askanoona lil karahati ñeel ak cibeel. Lépp loo xam ne daa lënt, xamuñ ndax daa araam wala ndax daa dagan, loola moom ci usuli yoon yi nee nañ loolu ci karaaxa lay dugg, du dugg ci taxrim, du dugg ci mubaax, waaye ci karaaxa lay dugg. Lépp loo xam ne mënuñoo saxal ne daa araam, mënuñoo saxal ne daa dagan, su boobaa kon dañuy jàpp ne dañ koo sib. Waaw, dañuy jàpp ne dañ koo sib, ngir ñoom dañuy sukkandiku ca xadiisu Nu'maan Ibnu Bashir boobee, te mooy alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun, mu tegoon ca ne wa baynahuma umuurun mustabihaat laa ya'lamuha kasirun min annaas, ba xadis ba jeex. Boo demee ci Buxaari yu ma ngi fa xadis ba dana alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun wa baynahuma umuurun mustabihaatun laa ya'lamuha kasirun min annaas. Moo tax ñoom ci masabu imam Malik dañuy wax ne fiihi istibaahun lil karaahati tama wa ma fiihi istibaah, lépp loo xam ne nag daa amuk lënt, amul dalil buñ mën a sukkandiku ci araamal ko, waaye nag amuñ fuñ mën a sukkandiku ba tey ñoom ci daganal ko. Waaw, amut loo mën a sukkandiku ci daganal ko, su boobaa ñoom duñ ko jàppe ibaaxa aqliya, waaye dañuy jàpp ne karaaxa la. Ginnaaw ba amuñ daal fuñ mën a sukkandiku ba ne lii dagan na, amuñ fuñ mën a sukkandiku ba ne lii araam na, kon su boobaa dañ koy boole ci yi ñu wattandiku. Kon day mel ne baax na, mën nañoo yem foofu incha allah ba ci suñ beneen jotaay.